Et les aboutissants. Yow Jimbori, xëy na ñu bëree bëri dañ lay miin ci wàllum people beeg làmb bi, mais ci wàllum donc football bi aussi am na benn connaissance bu énorme boo xamante ne am nga ko ci. Daañu ci waxtaan ci nu mu gën a yaatoo. Jimbori, comme ni ma ko waxee ci ponk mu njëkk bi, génn àdduna ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala. Ci émission bi passé donc wax nañ ci, mais ci gannaaw bi dafa am ay révélation yu bëri yoo xamante ni génn na ci. Am benn ndaw soo xam ni dafa dugg ci benn live, donc wax carrément que ni ki rey Aziz Dabala du kenn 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 ku dul Tarba Mbaye, ndax nee na Aziz Dabala dafa yoroon ay lomotifu Tarba Mbaye ak ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye. Bi mu ko yoree di leen ci chantage, ñoom nag ñu dem ba maar ci chantage yi. Loolu moo tax ñu bëggoon dem en tout cas fas seen mère pour que Aziz bàyyi chantage yooyu. Mais fi mu mujjee moom mooy dañoo mujjee fat Aziz Dabala. Bi nga déggee kàddu yi ni mel, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga Adama, actuellement nii bu ñu nee Tarba Mbaye moo faat Aziz Dabala, loolu boo ñi ko dégg yëpp dégg nañ loo xam ni wax dëgg Yàlla gan gi nopp lañ dégg quoi.
Gan gi nopp.
Gan gi nopp.
La mooy gan gi nopp?
Gan gi nopp mooy ñu wax wax boo xam ni fañ koy wax foogoo ko fa. Mooy gan gi nopp. Léegi dafa am leen lu ma la bëgg a wax tey: justice ak sénégalais yi, kan moo war a régler moroomam?
Justice moo ñu war a régler.
Moo ñu war a régler. Mais léegi dama ne ñi nga xam ni justice ki biñ ko indee ci réseaux sociaux yi ba léegi, justice pour moom, booy xool ba xool justice, da ngay foog ne ci réseaux sociaux la nekk. Léegi ndax ñun dañoo war a fekk benn dee bu am, ñu indi ko nekk justice ci réseaux sociaux bi? Parce que réseaux sociaux bi moom dinañ fa àtte nit, tëj ko fa, toroxal fa nit, bonal fa nit, baaxal fa nit. C'est-à-dire boo réseaux sociaux moom, bu doon dafa am beneen Yàlla, exemple laa wax.
Exemple.
Mun ngaa wax YouTube mooy YouTube. Parce que lu waay bëgg nga doon ko fa, da ko fay doon. Mais bu ci gént, mais bu ñu jógee ci gént rek doo ko doon. Léegi xam nga moom it dafa ne Tarba Mbaye moo rey lu noonu. Léegi moom fa mu jëlee preuve yi moo baaxul.
Nee na ci ay kàddu yoo xamante ni mi ngi jógee ci ña nga xam ne ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñoo rey.
Non, dégguloo, xam nga sëñ Bada mi nga xam ni.
Sëñ Bada moo ko wax.
Xaaral, sëñ Bada mi nga xam ni gis na leen, ñoom ñu gis ko. Kooku sax moo gën a wér. Bu moo wax ay waxam ñoo gën a wér, te ay waxam am na luñ ci war a seet. Ne mami, xam nga mami dafa bëgg a bokk. Loolu la def nii pour wax pour bokk. Xam nga bokkul woon.
Déedéet.
Mais bokk na nii. Léegi bokk bi mami bokk ba ku nekk di jël turam di ci wax. Lan moo ko boole ci wax ji?
Mooy kàddu yu ñaaw yi nga xam ni. Wala
Ok, ba pare moom mami dafa xas néew bi sax. Xam nga loolu?
Nan la ko xasee?
Parce que dafa ne dafa yore vidéo di ci chantage nit. Kon kooku buggul néew bi, jàppalewu ko.
Te loolu délit la.
Te nit ki bu xasee génn àdduna, dañ ne la même boo xamoon ci moom téeméeri bon, wax benn bu baax, waxal benn bu baax bi. Moom li muy wax noonu day xas néew bi, li muy waxaat day xas Nabou Leye. Li muy waxaat day xas booy, li muy waxaat day xas boppam, di xas ki muy waxal, di xas sénégalais yi aussi.
Kenn ku ne am na lum ci moom ci waxam.
Non, la fait que moom dafa dem fële, moom nag musumaa gis ku mel ne moom.
Moom Mimi?
Waaw.
Ndax lan?
Parce que foogu ma ni woon wax dinañ ko saam. Dafa dem saam ko, def ko ay nar, ku nekk mu jox ko naram, bàyyi naru boppam moom. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
La fait que nga ne Nabou Leye di nga baal ma si wax ji. Diwa ko doon tëdde.
Ko doon tëddee, loolu lañ wax.
Te Nabou di yaay quoi. Xam nga Nabou Leye, problème bi mu am, réaction bi ñu rayee Aziz Dabala, ñun ñëpp am nañ droit wax ci, mais pas ñun ñuy dugg ci contexte diw dañ ko doon tëdde daal. Man duma ci dugg boobu.
Déedéet.
Comprendre ngi ni mu la. Moom bu fekkee ne justice daf ñu kaa joxoñ, dañuy am ak moom affaire. Mais bu ko justice te am na foo xam ne bu ko justice joxoñee, ñun ñëpp mun nañ wax ci moom. Mais am na foo xam ne boo fa duggee dootul nekk yaag Nabou Leye, yaag ay mbokkam la ak ay doomam ëllëg. Te defe naa loolu dara jaru ko.
Dara jaru ko de.
Du dëgg?
Déedéet.
Justice nag bu ñu gisee lu jaaduwul ci pénc mi ak ku kull ku ci mën a bokk, dañuy wax.
Dañuy wax, waaw.
Mais pas sa vie privée. Léegi mami dafa fexe ba jël Kii jël
Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye def ko ku bon.
Waaw, parce que li mu wax moom classé na Tarba Mbaye te nit koo xamante ni nit ku baaxul la.
Léegi mu jëlaat tamit. Mu jëlaat tamit.
Nabou Leye.
Nabou Leye. Placé ko ku bon. Du dëgg?
Waaw.
Après bi mu paree, mu jëlaat Tarba Mbaye, placé ko ku bon. Dafa jël Aziz Dabala, placé ko mbon, jël Tarba Mbaye, placé ko mbon, jël Nabou Leye, placé ko mbon. Yaa ngi dégg? Jël boo yooyu, traité leen raykatu nit. Jël Ahmed Cissé, traité ko fenkat. Bàyyi boppam. Léegi loolu laa bëgg ñu waxtaan.
Léegi li nga ci tënk noonu, kenn ku ci ne lan la la traité ku bon, kenn ku ci ne lan la la traité.
Waaw, ku nekk jaaral turam ma wax la ko.
Waaw. Par exemple ci Aziz Dabala mii ndayu mbi liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Donc nan la ko traité nit koo xam ne ku bon la?
Non, dafa traité Aziz ne da doon chantage nit ñi di ci dund.
Waaw.
Loolu la ko traité.
Waaw, parce que dañu dafa yoroon ay vidéo lomotif.
Waaw.
Lay ak Tarba di leen ci chantage.
Waaw, da ko sant. Léegi loolu la ko traité moom. Ba pare dafa ni day dimbale Aziz Dabala. Dakaa lor.
Daa lor.
Néew bi dafa dee ba pare mu loraat néew bi.
Nan la ko loree?
Xam nga nan la ko loree? Bu doon moom li muy wax preuve la te leer na ko. Lu ko tee dem ci Aziz Dabala, waa kër ñoom Aziz Dabala, jox leen preuve yi mu am ak ki yor dossier bi.
Surtout.
Mais defu ko de. Dafa génn ba dem outside.
États-Unis.
Di wax li muy wax. Kon kooku moom féete na boor, da koo toroxal.
Dafa toroxal.
Dafa toroxal néew bi. Du dëgg?
Wala Tarba Mbaye.
Léegi Tarba Mbaye dakaa jiiñ caga. Daf ko jiiñ lu xam ne du ko jiiñ frère am moom.
Déedéet.
C'est que da koo jiiñ lu xam ne du ko jiiñ frère am moom. Jiiñ Nabou Leye lu mu dul jiiñ boppam moom. Moom fi waxam nekk ak fi kaa bi nekk nekkul sax benn.
Dafa jéggi kaa bi.
Non, moom xam nga wàllum crime la ñuy wax. Ku rey nit. Moom waxul wàllu rey nit, wàllum cagatoog yooyu la doon nettali quoi.
Doog a ñëw nag ci rey bi, parce que nee na loolu moo sabab ñoom ñu rey Aziz Dabala.
Waa léegi xaaraat tuuti rek ma wax la benn affaire. Xam nga léegi ñooñu mu jël traité leen loolu ba pare. Moom fan la traité boppam? Mooy dañoo wane ni mami mi bokkul woon te daa bëgg a bokk. Ba pare preuve yi muy wax, moom demul kaso.
Déedéet.
Kon du dëgg.
Te ki dem kaso Jimbori foofu doguma la, bi muy doog a ñëw, bi muy doog a jóge kaso, dañuy gis naa booy yi, mais dañuy mbir mi coowal borom ñaari tur yi la. Mu tourné waat tey di waxaat coowal ay lomotif ak yooyu.
Non, xam nga ma wax la dara wala ñetti nit ñi nga xam ne ci la wax ji jóge yëpp, xamee wuñ leen wax dëgg.
moo tax Déedéet. Mooy kan ak kan?
Sëñ Bada su luñ ko tëjee.
Diffamation.
Mooy fen. Fenal nit. Ahmed Cissé lu ko tax a daw?
Peut-être ay diffamation, peut-être mën nañu ko tuddee.
Diffamation moo ko tax a daw. Mami dootu fi jaar. Dugg na ci cour boobu.
Waaw, dugg na fa de.
Ñetti fenkat la woon, moom mu ñëw ñetteel leen. Du dëgg?
Waaw.
Léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga tey justice fenn rek lañ mun a wax ni est-ce que lii duñ ko changer. Lii am na lu ma lay bëgg a wax nii. Defe naa loolu buñ ko changer si mbir mi, dina yombal, dina gën a yombal liggéey te dina gën a tax information normale di am. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ku sàcc ban, ñu boole la ak ña sàcc ban.
Waaw.
Ku sàcc ginaar, ñu boole la ak ña sàcc ginaar. Ku ñu rey nit, ñu boole leen ñoom kese. Mais boo nekkee ci kaso war faa def 10 ans, ak ku ñu tëj 3 mois ñëw fekk la fa te war a génn te réseaux sociaux bi nekk fi, da nga koy yóbbante ay wax rek.
ci séjour Waaw.
Te borom gémmiñ gi naa ci du wax jàmm.
Déedéet.
Mënuñu fi nekk nag boobu ba léegi ku ne ñu ne moo rey. Xam nga ñun si fan lañ nekk. Justice bu ñu mënee dimbale ngir Yàlla war a suul, ñu àtte Aziz, ab dossier Aziz Dabala.
Waaw, parce que ak coow li, est-ce que gëmoo ni dinañ ci dem les jours à venir, ndax coow li mi ngi commencé bari nag?
Waa non, xam nga coow li boobu ba léegi ñu ngi coow, coow dootuñu coow, coow lu gën a rëy coow lu njëkkal.
Li ñu romb.
Parce que demoon nañ ba Aziz Dabala boo tuddee turam rek ay vie.
Waaw.
Xam nga am na temps boo tuddee Sonko li ay vie ngay am. Dem nañ ba Aziz Dabala dab loolu. Coowam.
Tolloon na foofu.
Tolloon na foofu.
Nii nii gëw ma ni dina fa tollaat.
Du amaat tollé boobu.
Du de, déedéet.
Ak liñ ci tudd Tarba Mbaye yëpp.
Déedéet, actuellement nii néew bi ñi ko doon dimbale yëpp génn nañ ci. Néew bi mooy régler boppam nii.
Néew bee réglé boppam.
Mooy régler boppam, waaw.
Néew bi dee réglé boppam.
Aziz Dabala si boppam mooy régler boppam nii. Xam nga lu tax?
Na waaw.
Ma wax la dara. Gis nga kooku di wax. Dañ leen di njëkk a feeñal comme ay fenkat. Mais yii yëpp xam nga lan la bëgg ci boppam moom Aziz?
Waaw.
Pour ñu àtte ko.
Mbir mi leer, famem sax mën a soulager.
Non, xam nga Xam nga famem moom, lépp lu ñu mënoon def nañ ko.
xam ni mbir bi demee.
Wax nañ, dugg nañ, génn, jël dox nañ, ñàkk nañ seen alal, def lépp. Gisoo Yàlla da leen a bàyyi bañ toog, xam nga ñoom waxuñu.
Waaw.
Nit ñi génn di wax. Li ñu war a wax ñoom, nit ñi dinañ ko wax par force. Xoola boo xamee dara. Yaa ngi dégg? Aziz néew la boo xam ne dañ ko war a àtte, kenn waru ko bàyyi noonu.
Déedéet, dañ ko war a àtte de.
Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Ak lu Aziz mën a demee, ndax danga kaa war a rey?
Déedéet. Rey moom.
Liñ fiy tudd, mu solal ko nijet, mu solal ko fer.
Waaw.
Mu solal ko lii. Mu solal ko laa. Gis nga ñun réglé wuñu loolu.
Déedéet.
Xam nga lan la ñuy wax ñun? Bakkan bi.
Waaw.
Bakkan bi. Ba pare nu Aziz mën a mel, bu Aziz meloon mel ak lu mu mën a mel. Su fekkoon ne day def lu bon ak lépp, fekk ñu ko ci mbedd mi.
Déedéet.
Ci biir néegam lañ ko fekk. Kon ñoom kay ñi ko rey dañ koo tooñ.
Dañ koo tooñ, waaw.
Lan moo tax sénégalais yépp mënuñoo génn ne dañ koo tooñ? Ba pare après, est-ce que xam nga mbirum Aziz Dabala lan moo ko yàggal?
Lan moo ko yàggal?
Parce que ñu ko war a àtte, bu doon seen doom la. Ñu ko war a ni sénégalais yi, sénégalais bu nekk.
Waaw.
Jël Aziz def ko doom, mbaa nga def ko jarbaat, mbaa nga def ko ku sës si yow, kon mbiram réglé na. Léegi nag mbirum Aziz Dabala, xam nga la lay wan yow?
Waaw.
Dafa la wan ni sénégalais yi duñ benn.
Duñu benn de.
Tubaab boo nekkoon ci mbedd di def naka su dul noonu, balaa une minute ñu wool la police.
Waaw.
Afrique nag ngay nekk su naka su dul noonu, nit woote police, police du ko faale sax.
Du ko faale, waaw. Négligence.
Parce que xam nga lu tax? Kenn ku si nekk fi nga war a jàpp si sa moroom xamoo ko.
Déedéet.
Réew nag boo leen fay dund, te kenn ku si nekk xamoo noo war a dundee ca réew mooma. Réew moomu ku fa dee sax ci danger lay nekk.
Ci danger lay ne.
Waaw, parce que tey jii, justice, est-ce que xam nga ñun citoyens yi ñoo war a dimbale justice?
Nan la ñuy dimbalee justice?
Xam nga mooy lan?
Waaw.
Ni mu la leeree ni yow waroo jël mbalit teg ko ci mbedd mi.
Waaw.
Ni mu la leeree ni yow bu guddi waroo jël scène en musique yokk ko ci kaw nit ñi. Lim la leeree ni yow waroo baare tali bi. Ni mu la leeree ni yow si boo gisee ku daanu di am jafe-jafe ak xol wala dara, ni nga ko war a def ba sapeur ñëw xamoo ko. Loolu moo lay wan ne xamoo dara.
Xamoo dara si.
Léegi bu ñu xamoon liñ kenn ku si nekk fan la war a jàpp ci boppam. Ñun kenn ku si nekk la nga xam ca wax ja da nga koy wax justice, kon réglé bi day gaaw.
Day gaaw, mais doo ko indi ci penc bi.
Waaw, mais problème mu Aziz mooy, dañ doon wax ni ñu bokk tee nay laxasoo goj.
Waaw.
Mais Aziz dafa dee ba pare. Mennum Samba Nger kese ngay gis. Ñi ko jege woon yëpp dañ koo sori.
Dañ ko sori.
Kon nooy régler mbiram?
Day waar de. Mais Jimbori, li ma bëgg nga wax ci mooy tey taxawaayu ki nga xam ni moom mooy Tarba Mbaye ci bi mu déggee lu ni mel. Ci koo xamante ni temps yi passé rek génnee na benn single boo xam ne mi ngi def tollé, commencé di bokkaat ci biir game bi. Ñu dem ba benn moment ñu jël tuuma yi teg ko ci kawam. Tey nan la mën a dundee li nga xam ne mooy affaire, wala ban taxawaay nga jàpp ni moom la war a am?
En tout cas Tarba Mbaye moom bu moytuwul, bu defee communication ci wax ji, mun naa def boppam criminel.
Bu defee communication.
Bu defee communication boo xam ni bàyyiwu ci xel, waxtaanu ci ak boroom xel, mun naa def boppam criminel. Mais nit ñi mënuñu ko def criminel.
Déedéet, parce que ay tuuma la rek.
Waaw, mais tey am na tontu boo xam ne buy tontanteeg ñoom, day mel ni moom criminel la di.
Exactement.
Mais am na tontu boo xam ni buñ ko soxlaa, war na koo dégager mbaa mu way ko bokk. Ba pare Tarba Mbaye, li mu leble fay ñu ko loolu.
Déedéet, lan la fi Tarba leble?
Parce que Aziz bi mu génnee àdduna, am na artistes yoo xam ne jaaruñu fa.
Déedéet.
Mais moom dafa bokk ci ñu fa dem jaale.
Kon fayam mooy yaa ko rey.
Ba pare wax ci ay kàddu.
Xoola ñun ku rey ku reyul, ma wax la benn affaire. Justice mi jël booy yi teg leen fi mu leen teg. Booy bi dafa ne waa ji man maa commencé xeex bi.
Waaw.
Moom mooy premier criminel bi.
Moom nangu na bosam.
Déedéet, nanguwu ko de. Parce que mi ngi wut kum ko laxas. Xoola crime ki ko yëg ak ki rey yëpp criminel lañ.
Waaw, ay compliqué kay.
Waa léegi Waaw, ki ko commencé.
day nekk complice.
Nee na maa commencé xeex bi. Nee ko moom lañ doon wër.
Si.
Moom mooy criminel bi. Bu dee moom moo leen wax ni wax jooju moom moo leen ko wax. Kon moom la.
Moom la, waaw.
Yow mi commencé xeex bi kay, yow la ñuy wër. Du dëgg?
Te jàpp nañ ko nag.
Te ba pare fi leen justice teg. Bu yeboo ñu toog fa parce que duñ fa jóge.
Si.
Justice du waxi justice ak waxi réseaux sociaux du benn.
Du benn.
Réseaux sociaux nag mën ngay wax fii ba suba. Mais justice ay nit la yoo xam ne danoo jàng ba ne ar xam li ñuy def. Mënuñoo topp ci lii di tontu wala laa.
Mais Jimbori.
Mais ci kaw wax ji nii. Ñoom dina am luñ ci jàng.
Waaw.
Te buñ ko jàngee ba pare. Ñëw ñi yor wax ji. Dina ci am ñoo xam ni danañ dem fekki ñële.
Waaw, parce que loolu laa bëggoon wax. Parce que est-ce que Jimbori yombul ci dossier boo xamante ni mi ngi ci loxol yoon, nga xamante ni yoon mi ngi koy àtte, nga génn àddu ci tuumaal ci ay góor, après toog toog nii quoi.
Waaw, mais xam nga Xam nga justice ñooñu di wax bu leen lijjantee day am problème.
Est-ce que loolu yombul, Jimbori?
Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Nekkuñu ci réew mi. Ana fuñ nekk?
Ñoom ñaar ñëpp newuñu ci réew mi.
Seen ah kii Ahmed Cissé saay-saay. Ma nga Amérique. Mami miy wax ma nga Amérique. Sëñ Bada miy wax ma nga Maroc.
Maroc moom, bu dee Maroc moom mën nañ koo jëli parce que Maroc ak Sénégal am nañ boo xam ne
Waaw, dama ni ama sëñ Bada tey bu ma lay wax. Kaso sax so boo koy indil sëñ Bada day yuuxu naan bu ko fi dugal.
Kaso.
Kaso bëggatu ko. Billaay kaso bëggu ko.
Ndax lan nga wax loolu, Jimbori?
Kaso da nga fay dem génn yore mébétu ña fa nekk, dox nuñ leen àttee, mais doo dem coxotu leen ñëw di leen fenal.
Déedéet.
Loolu la def.
Gën leen a dugal.
Moo tax ma ne la kaso bëggatu leen, bëggatu ko. Daf leen a gën a dugal ci mbugal.
Da leen a gën a dugal, waaw.
Mais defaralu leen. Xoola, gis nañ fi nit jóge prison ba tàyyi di wër pour ñu àtte ñi ci des ak ñenn ñi seen yaay yeeg pour ñooñu jóge fa.
Di leen jàppale.
Mais yow tey da ngaa jóge ci kaso. Li nga defoon nga génn di ko defaat. Moo tax ma ne la kaso soxlaatu.
Est-ce que du loolu mooy métier bi itam? Parce que am na benn live kat bu ma dégg mu ni ñoom li ñuy def nii lenn moo tax ñu koy def, parce que amuñu ay vues, amuñu audience, nit ñu leen déglu. Moo tax ñu ni xaa ñu waxee ni bu ñu waxee ni nañ ñu bàyyi xel. Te tamit yaakaar naa réussir nañ ko actuellement, muy sëñ Bada, muy Ahmed Cissé, muy Mimi, képp ku ci taal live am ñu ni dinañ la seetaan, Jimbori.
Waaw, mais dama ne actuellement nii moom réew mi looy mën a def boo baree wax dem.
Boo baree wax.
Ba pare Ahmed Cissé, Adamo, naka mami moom. Lan moo leen créé ñooñu?
Du ay cas.
Waaw, mais tey ñi leen di dimbale pourtant ci biir réew mi lañ nekk.
Si.
Ay borom ay ñu jàppe ay kilifa, ay boroomu xaalis ñoo ne fii di sponsoriser saagakatu ndey yi. Parce que sponsoriser leen mooy loo xam wax leen. Di leen wéef, di leen yónnee xaalis, di leen jëndal ay portable. Kon yow loolu ñuy def, ñi koy def ci biir réew mi lañ nekk, mais ñoom mënuñu koo def.
Déedéet.
Parce que bu ñu leen konteetul woon ba tey dem nañ seen yoon.
Si.
Bu ñu leen faaleetul woon ba tey dem nañ seen yoon. Mais tey ñu ngi fi toog di gën a dëgër, kon ñan moo leen samp?
Parce que dañu xam sensibilité sénégalais yi, ku xam sénégalais xam ko ci bëgg kaa, ku xam sénégalais xam ko ci bëgg, c'est-à-dire par exemple maa njëkk a xam lii, maa njëkk a xam laa. Est-ce que newul loolu itam moo leen defar?
Waaw, mais xam nga nandal sa bët ak sa nopp. Nandal sam réew da koo gën a nekk farata.
Exactement.
Te ñoom dañuy nandal seen bët ak seen nopp. Bàyyi seen réew. Waxoon naa ko, naa ko waxaat, ma ni tey jii xoola exemple laa la wax. Boo jëlee woon drogue dugal ko ci dëkk bi, da ngay gis ku koy def naan man dama daan dugal fii nangami drogue, kenn du ma jàpp. Da ngay wax.
Waaw.
Da ngay gis ku naan police laa doon xeexal, kenn ki laa dóor, keneen ki ñëw Ma dem sama yoon.
Di ko ndamoo.
Di ko ndamoo. Da ngay jékki-jékki gis ku ñëw ci plateau di ndamoo ñàkk jëkkër.
Waaw, ndeysaan.
Taxawaalu njaaloo, yaa ngi dégg mu ciy bàkk. Léeg-léeg da ngay gis ponkal moo xam ne takkul jabar di ko bàkkoo ci plateau.
Te
Léeg-léeg da ngay gis ku rey nit ñu koy invité ci plateau yi def ko star.
Daf ko star ñaata.
Léeg-léeg nga gis ko xam ne sàcc la, ñu koy invité def ko star.
Léegi tay jii nii ñoom ñii ñuy nga xam ne nii dañ leen di jël bëgg lee li bëgg leen a créer nii, lan moo ko waral?
Réseaux sociaux rek, Jimbori.
Waaw, réseaux sociaux, mais ñi leen ngemb di leen def loolu ñu ngi fii ci biir réew mi.
Mooy Public bi, mooy public bi.
Mais li ñuy wax nii, lii ñaaw na trop. Bëgg buzz.
Trop.
Du bëgg buzz de, du bëgg buzz de.
Ñaaw na de.
Mais bu ëllëgee, seen wàll ci réew mi lañ deful. Parce que li ma la wax moo ci nekk. Tey boo jëloon dorog bi nii dugal ko fi, di ko jaay naan damay dugal nangam foro, kenn du ma téye. Bu usines yi tëjee, yaa ko tëj.
Yaa ko tëj.
Te bu sa da ngay toog benn bis naan réew mi neexul, sama doom a ngi ne nekk magum jëmm, mais mënul am liggéey. Nu muy amee liggéey? Li nga doon dugal ci biir dëkk bi dafay répété ci sa njàngum doom, day répété ci sa liggéeyu doom, day liggéey, day répété ci sa teraangay ay doom.
Waaw, dafay répercuté ci moom.
Moo tax ma ne la réew mi ñi ko dëkkee xamuñu fa, xamuñu nan lañ war a dëkkee ci réew mi.
Xamuñu ba taxawaay bi ñu war a société.
Waaw, mais bu ñu Sénégalais yëpp bu ñu amoon taxawaay bu jekk, ay Adama Cissé, ay kii Ahmed Cissé, Adamo ñu mami mii di doog a génn, ñoo ñëpp duñ am solo.
Duñu am crédibilité.
Wax dëgg Yàlla duñu am dara.
En tout cas doy na waar, tuuma yi rëy na, ñu teg ko ci ndodd koo xam ni xëy na donc lu baax rek lañ ko xamal ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala. Mais luñ ci mën di wax rek, Jimbori, li ci ëpp solo mooy justice def liggéeyam, parce que mbir mi nag mi ngi bëgg a yàgg, te mbir la moo xamante ni je pense que mérité na mu am clarté, Sénégalais yëpp xam mbir mi fan la féete, ay mbokkam xam ko. Donc kenn ku ci ne la la ci war nga def ko. Donc loolu ñu ngi koy interpellé waat justice, donc di ñaanal Yàlla moom Aziz Dabala ak Wali, donc Yàlla xare leen, Yàlla xare leen aljana, donc ak mboolem koo xam ne fekk nañ ko fa ak ña leen fay fekk yëpp.
Amiin.
Mais Jimbori.
Ama barki démb maa ngi koy wax. Ma ni loo gis mujjantal bi, mën nga cee def jàngat. Du noonu? Maa ngay wax quoi.
Jimbori, mu mel ni affaire yi daf la touché.
Léegi Léegi touché na ma kay.
Waaw, daf la touché parce que ñu la gisee yaa
man non, ñun dañoo xeex ba sonn.
Ndeysaan.
Def nañ lépp, mais ñoom liñ nekk ak luñ nekk ñun nekkul benn. Mais dama ne la Aziz Dabala balaa muy dee ak Waly Gano ak seen jigéen biñ nekkaloon, seen réaction wu mujjantalu photo dafa am lu mu wane.
Lan la wane?
Parce que Aziz mbubb ñuul la sol quoi, kii sol mbubb mu xonk, kële tëdd, ki tëdd moo dugg kaso, ku sol mbubb mu ñuul mi moo jaaxal ñëpp ba tey xamuñu lan moo ko rey. Booy bi toogoon sol t-shirt bi, sama benn xarit dama ne ko liiral ma lu nekk ci t-shirt bi. En anglais lañ ko bindee, ready-made tears lañ ci bind.
Mooy?
Pare leen jooy.
Ci photo bi nga jàngee loolu.
Ah.
Mu mel ni kon ndeysaan oh.
Non, nit koo gis, soo mujjantalam nii, xoola nit koo dajeel rek, boo jàngee ci moom nii, xoola di nga am loo ci jël. Ki gisoo kële dafa tëdd ci lal bi sàngu du noonu. Moom moo dem kaso de. Booy bi sol yére bu xonk bi, pare leen jooy la bind ci t-shirt bi. Aziz mbubb ñuul moo tax boobu ba léegi Ay mbiram moo jaaxal ñépp.
mbir mi la daw.
Lan moo ko rey? Kan moo ko rey? Nan lañ ko reyee? Lan lañ jotee?
Doy na waar de.
Parce que liñ nettali mooy ci guddi gi ba mu demee ci jàngi tabala yi, ñu ne am na ñu ko fa fekk di ko yuuxoo.
Moom Aziz.
Waaw, te bu fekkoon tabala yi ñoom gis nañ ci daara lu leen naqari, duñ ko fa woo mu di fa ñëw. Du dëgg?
Si.
Mais nag li la naqari ci nit ba ngay jël bakkanam moo neex Yàlla ba mu bàyyi ko fi muy dund. Léegi nag moo tax boo ko àppalee Yàlla te jotut, Yàlla dina ko bàyyi say loxo. Aziz Dabala, bindal li ma la wax, weer wi ren, weer wi déwén, fii ba déwén, yow niñ ko reyee ak ñu ko rey dana la leer nañ.
Fii ak déwén.
Man maa la ko wax.
Incha Allah.
Parce que gisal buñ ñun Dañuy jëf nii. Mais bu ñëpp paree la Yàlla di def.
Te Yàlla di def.
Mais Yàlla du defandoog nit ñi.
Du defandoog nit ñi, déedéet.
Te Yàlla dina ko defal boppam.
Dina ko defal boppam. En tout cas, espérons que donc ñu xam li nga xam ne moom moo leer si mbir mi, si digg ci mbiru ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala.
Loolu mooy wax.
Wax ji bari na nag, mais ba tey kenn mënul wax donc fan la mbir mi féete. Mais Jimbori, li nga xamante ne aussi moom moo am jur coow mooy collaboration bi nga xamante ne Viviane def na ko ak Daba Seye ak ki nga xamante ni donc moom mooy Aïda Samb. Bi ñu ko defee nag, donc sénégalais yi ñenn jël nañ ko du sens positif, ñeneen ñi jàpp ni dañu ko def pour mën a xeex ak ki nga xamante ni moom mooy Titi. Ba am na ñenn ci ñoom sax ñoo xam ne àddu nañ ko ci mel ni Daba Seye. Donc am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci, donc wax ni moom bu ko woo collaboration mu ñëw ñee la sant rek yu ni mel. Titi bi ñu ko laajee moom itam donc lu rafet.